Sabab lu leen te bu leen sukkandikoo yëngu ya. Sabab lu leen te bu leen sukkandikoo yëngu. Sabab lu.
Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaatu wassalaamu ala asrafi almursalin wa ala alihi wa sahabatihi ajmain. Mbokki internet yi, rawatina yéen ñi abonné ci chaîne bi di RTV Dakar, di suivre émission yi fi jàll, ñi ngi leen di nuyu, di fas yéene àndaat ak yéen ci suñu émission bi ñu tuddee njariñu Alquran. Ngeen koy am ci mardi bu jot. Tey nag ñu ñëw ci benn baat ci Alquran te ëmb ay secret yu bari, muy baatu la yastaxlifannahum. Ñu koy fekk ca suuratu Nuur, ayat 55. Baat bi nekk 1545 ci lim ci côté numérique, wante noonu la bare ay njariñ yoo xam ni kenn mënu koo takk, ndax dina xëccal nit ay yiw, dina ubbi bunti wërsëg, te mooy nit ku tëju wala ku sa wërsëg néew, dina yombalal nit am am ci wàllu alal, dina defi dafu char, te mooy dina dàqal nit ak lor, moo xam lu tege ci kawam la wala lu ñëwagul mu bëgg Yàlla musal ko ca ay masaib. Képp ku nga xamante ni jëfandikoo na baat bi, te mooy daf ko bind, dinañu ñëw ci yooyu ñu wax ak yan ñoo ci secret yi lamu ca nammu, Yàlla dina ko ko defal incha Allah. Ndax baat bi muy layastaxlifannahum, ni mu taxawee noonu dafa symboliser ay suwar ci biir Alquran bi, ndax laamam bi dafa taxawaaleek saaru lam yakuni allazina kafaru, muy suratul Bayina. Te suratul Bayina ku ne xam na ko ci ni mu amee solo ci wàllu faj, surtout li ñu tuddee néew kàttan ci wàllu góor. Lam yakuni saar bu ci am doole la, bu ci am solo. Yaa bi taxawee suuratu Yaasin wal quraanil xakim. Yaasin xam naa dinañu ñëw bés ci ay sekereem ak njariñam, Ndax saar la wu ama am solo te bari lool ay secret. Moom yaawu la yastaxlifannahum boobu nag rëmz la boo xam ni dafa symboliser yaawu Yaasin boobu jàppale saar boobu, looloo tax mu am doole. Su dee siinam bi moom it dafa symboliser waale saala saailun, waaw, saaru saala saailun ba mu jeex moom la taxawee waale, waaw, moo tax moom it mu am doole. Waaw, bu fekkee taa bi dafa symboliser suratul mulk, muy tabarakallazi bi yadihi mulk, muy saar woo xam ni moom it du ñàkk bés ñu ñëw ci ay njariñam ak ay secrem, ndax saar wu am solo la ci nit koo xam ni dafa bëgg lu mel ni nguur wala mu bëgg ubbeeku. Te it wax nañu ni ki koy faral di jàng Yàlla dina ko musal ci mbugalu bàmmeel. Waaw, saar wa bari na ay secret, danañu ci ñëw bés. Waaw, su ko defee noonu nga koy toppee moom la yastaxlifannahum ba ca miimam bu mujj ba mu taxawee suuratu Maryam. Moom noonu la taxawee symboliser ay saar, looloo tax mu nekk benn baat wante bari ay njariñ, bari it ay secret yu ci laxasu. Tey nag ñu fas yéene indi ay njariñ ci baat boobu di la yastaxlifannahum bi nga xamante ni moom lañu ci njëkk a indi, mooy lu dellu ci wàllu ubbeeku, ndax jamono moo tollu foo xam ni doy waaram tax na ku ci ne yaa ngi wut lu gën a jàppandal sa am-am. Baat bii di la yastaxlifannahum nag, képp ku nga xamante ni am nga xobi garab gu ñuy wax new, waaw, xobi garabu new, nga am ci 111 xob, muy 111 xobi new. Xob wu ne nga bind ci baat bi, xob wu nekk nga bind ci la yastaxlifannahum. Waaw, soo paree jël xob ya def ko fi barab, te mooy ndab wala sewo wala foo ko def, def ca ndox, waaw, daldi koy 7 fan. Waaw, soo ko defee ci ndox mi danga ko cay bàyyi 7 fan. Su ko defee commencé di ko sangoo. Soo ko commencé sangoo moom it yaa ngi koy sangoo 7 fan. Kooku lépp lu nga xamante ni nit ki daf koy sàkku ci wàllu ubbeeku, moo xam ci côté liggéey la wala côté wërsëg wu néew, wala sax dafa bëgg rekk lu dellu ci wàllu bayre, incha allahu dina ci gis lu ko yéem, ndax dara ëpp ko ci doole. Moom la yastaxlifannahum, defe naa am na ñu ko xam. Waaw, ba tey it loolu ñu tudd te muy bayre bu mag, waaw, bayre bu mag lool, waaw, ndax moom la yastaxlifannahum dafay dox ci loolu. Waaw, la yastaxlifannahum, képp ku nga xam ni da nga bëgg bayre bu mag, nga bind ko ci limu 1015, waaw, mooy 1015 115, nga bind ko ci baatu la yastaxlifannahum. Ba nga bindee lim boobu ba pare, nga bindaat in kaanat ila shayhatin waxida, waaw, fa ida hum jamiun ladayna muxdaruun, nga bind aaya boobu 70. Waaw, ginnaaw bi nga bindee la yastaxlifannahum 1015, nga bind aaya boobu in kaanat illa shayhatan waxida fa ida hum jamiun ladayna muqdaruun, nga bind ko 70. Ba nga paree, nga baxal ko ba mu bax. Waaw, moom saafara bi léegi nga di ko sangoo. Bi nga ko baxalee ba mu bax, nga teg ba mu sedd, wala nga jël ndox mu sedd di ko booleeg moom, di ko sangoo ci diiru 21 fan. Waaw, mu taxawee bismillahi rahmaani rahim, def ci saafara bi suukar ak lem ak timiñ timiñ. Waaw, nee na loolu képp ku nga xamante ni danga bëgg bayre, bayre bu mag la, incha allahu, loolu moom danga ca am lu la yéem, ndax danga mujj yéemu ci sa bopp. Moo xam nag bayre ba sa tur nga bëgg mu siiw, wala société nga yore bëgg mu siiw, wala da nga yore liggéey boo xam ni da nga bëgg mu siiw, wante lum ci mënta doon, lépp loo laal rek, incha allahu, loolu dana siiw. Mooy la yastaxlifannahum dafay dox ci côté boobu. Képp ku nga xam ni it li ñoo tuddee njaboot, da nga am tawatam, te mooy Yàlla dafa def amuloo njaboot, te nga ñaan Yàlla mu may la njaboot. Waaw, ndax njaboot ci xéewal yi Yàlla di xéewale jaamam la bokk. Waaw, moom it la yastaxlifannahum, mag ñi daan nañ ko ci utiliser. La yastaxlifannahum, su boobaa baatu la yastaxlifannahum da nga koy bind ci limu 313. Waaw, 313 mooy 313. Waaw, nga bind ko ci baatu la yastaxlifannahum. Soo ko bindee, boole kook reenu garab gu ñu wax tambu, waaw, ak reenu garab gu ñu wax neb-neb, ak reenu garab gu ñu wax xereñ. Waaw, ñetti garab yooyu mooy ànd ak saafara bi nga xam ni mooy 313 la yastaxlifannahum. Su ko defee, boo ko defaree noonu saafara, boole kook ñetti garab yooyu muy tambu ak neb-neb ak xereñ, su ko defee mu koy naan, moom soxna bi ak boroom kër bi. Ndax léeg-léeg nit am gàllankoor ci wàllu njaboot, ñu defe ne rekk soxna sa la te duñ ko xooli. Te li jaadu mooy na soxna sa di xoolee boppam, ku góor ka it xoolee ko boppam, ndax tawat ga, bu dee tawat la, mën na nekk ci ku góor ki. Waaw, ndax loolu dafay bari ñu muy dal. Waaw, ndax léeg-léeg ndoxu góor ci boppam am ak feebul gu tax la mu war a servir du ko servir. Waaw, wala boog mu am ca maladie, yooyu yëpp dafay am. Te bu fekkee ni ku góor, ku jigéen ka mooy dem rekk di def traitement di faju, te ku góor ka fajuwul, mbir ma mën na bañ a sotti. Moo tax ñoom ñaar ñëpp dañu war a dem faju ji, xooli ji ba xam kan la ci feebar bi nekk ci moom. Su ko defee, su dee ku jigéen ki la, muy utiliser saafara bii. Bu dee ku góor ki la it, mu koy utiliser. Bu ñu xamul kan la ci ñoom ñaar, Ñoom ñaar ñëpp nañ koy bokk di utiliser. Su ko defee mu koy naan, waaw, naan bi su ko defee day bindaat nag. Boo paree nga bindaat ko 70, moom la yastaxlifannahum, mu takk ko, waaw, def ko téere takk ci ndigg li. Su ko defee incha Allah ci kàttanu Yàlla, képp ko nga xam ni jëfandikoo na ko, Yàlla dina ko yombalal ak am njaboot. Su ko defee bu amee doom, na takkal téere ba doom ja, ndax loolu dafa koy protéger, daf koy aar. Ndax ñaare lii tee nit ba du am njaboot, su dee du namm-namm borom bi, waaw, moom Yàllaay namm mbiram, mais fam koy jaarale ñaare mën na nekk lu mel ni wàllu rab, léeg-léeg mu def ko nit. Waaw, su dee lool la nag, moo tax boo xareek moom ba doom ñëw, da nga ca war a taxaw aar ko. Su ko defee looloo tax soo amee doom na ko takkal doom ji, ndax loolu daf koy aar, daf koy protéger. Ba tey it bokk na ci njariñ yi nga xam ni mi ngi ci baatu la yastaxlifannahum, mooy danañ koy saafara metitu bëñ te ko mocce. Waaw, moo tax su fekkee nit ki dafa amee bëñ buy metti, bëñ bi du metti, wala boo keneen la, dangay teg ci bëñ bi metti sa baaraam. Soo ko ci tegee nga jàng baat bi di la yastaxlifannahum 70. Waaw, 70 nga koy jàng, wal ko ca bëñ ba. Su ko defee ëf ko ca, tëfli ko ca. Su ko defee boo ko gisee, boo ko defee rek da ngay gis ci kàttanu borom bi subhanahu wa taala metitu bëñ ba dafay daldi sedd insha Allahu rabbi. Moom ba tey la yastaxlifannahum, danañ ci fal nit koo xam ni dafa bëgg a falu ci lu mel ni nguur, wala boog dafa bëgg a jiite, waaw, ci lu mel ni ab société, wala lu mu mën a doon, mu bëgg caa nekk njiit. Pour fal nit, moom itam danañuy bind la yastaxlifannahum, danañ ko ci utiliser. Bu boobaa nag ñi ngi koy bind 12 000. Waaw, da ngay bind 12 000 la yastaxlifannahum, baat bi ngay bind 12 000. Waaw, su ko defee moom nit ki mu samp ñetti baaraami tànkam. Waaw, lay sank ni koy nit ki buy julli ni muy def baaraam yi, noonu la koy def. Nga tibb nag suufu ñetti baaraam ya, waaw, ak ñetti baaraami loxo ya, moom ngay boole ak saafara si di ko sangoo. Waaw, wante di wird la yastaxlifannahum 12 000. Waaw, su dee mën nga ko wird, yow yaa koy wird. Bu dee mënoo ko, kala ko defal na la koy wirdal 12 000 fois. Su ko defee loolu moom ngay def diiru 7 fan, di sangoo saafara bi, di wird la yastaxlifannahum 12 000. Waaw, loolu képp ku ko jëfandikoo ci wàllu moo xam nguur la nga bëgg a falu, wala boog société la nga bëgg ca nekk njiit, bëgg ca am kilifteef, wala lu mu mën a doon nga seq koog ay nit te bëgg ca am kilifteef, soo ko defee incha Allahu da nga gis ni loolu Yàlla dina la ko jàppandalal. Ba tey la yastaxlifannahum bokk na ci ay njariñam, mooy mag ñi daan nañ ko xoolee aajo. Waaw, bu ñu daan bëgg a tàbbi ci mbir, su ko defee su boobaa dañuy jël seen kurus, ñu gëmmal seen ñaari bët, daa di jàng lañuy jàng seen ñetti fatiha wala ixlaas.
Daa di teg kurus gi ci loxo ndeyjoor bi, gëmmal seen bët, daa di jàpp per. Su ko defee suñu paree, la nekk seen côté ndeyjoor ñu di ko konte. Mais bu ñu koy konte, ñi ngi koy konte ak baatu la yastaxlifannahum bi. Waaw, boo xëccee per wax la, xëcc wax ya, xëcc wax as, xëcc wax tar, noonu nga koy konte ba ca fin ba. Bu desee h, mooy xarfu h wala mim ba, ñu xam ni aajo ba xayru muwaafiq la, dañ koy def ndànk. Su desee siin, bu dee moo mujj ca per bu mujj ba, ñu xam ni aajo ba wala tawat ga, même bu dee amit laaj na sadaqa, laaj na sarax pour ñu defal ko ko mu mën a jàppandi. Su desee xaa, ñu xam ni aajo ba wala sadaqa ba laaj na sarax, wante sarax ba lu weex lay doon. Su desee laamu ñaareel ba, ñu xam ni muwaafiq la, wante am na sart ba tey, moom it dafay laaj sadaqa bés sukur, waaw, suukar. Su desee beneen, moo xam laam la, yaa, taa wala fa, ñu xam ne moom laajul benn sart, aajo ba day jàppandi. Bu desee nuun ba nag, ñu xam ne moom tashil la mutlaq. Yooyu yëpp daan nañ ko ci utiliser. Kon loolu mooy la yastaxlifannahum, di baat ci Alquran, nekk ca suuratu Nuur aya 55, wante ëmb ay njariñ yu baree bari yu kenn mënul jeexal. Kon fa tabarakallahu, loolu lañu àndoon ak yéen ci seen njariñu Alquran. Ngeen koy am ci chaîne bi di RTV Dakar chaque mardi bu ne. Ñi ngi leen di jox rendez-vous beneen mardi. Di ñaan mbokk yi abonné gul ñu abonné ci chaîne bi, bës cloche notification bi, ndax ñu mën di am bépp vidéo bu fiy jàll ak bépp programme bu fiy jàll. Incha Allah ngeen baal ñu àq. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
Sabab lu leen te bu leen sukkandikoo.